Seydina Mohamed ub. Mais donc leer googu quand même mi ngi jóge fii ci ndax ci soxna soosu ñu naan Ajara. Donc leer googu influencé toute la prophétie bi, influencé toute la prophétie, que ça soit du côté christianisme, judaïsme et consort, ak côté islamique, mais mi ngi jóge Afrique. Donc leer googu tey moo wëlbatiku bi mu defee le tour du monde ba créer toute cette sagesse religieuse et consort. Leer googu nag tey jii moo dellu si fii au Sénégal, parce que Sénégal c'est une terre sacrée. Leer googu moo dellu si fii tey ba influencer maintenant cet avènement El Hadji Malick, Cheikh Ahmed Bamba. Ay phénomène, astafurlah, ay nit ñoo xam ni Yàlla def na ci ñoom loo xam ni sooy seet defu ko ci yeneen nit ñi Yàlla yónni. Donc kon ñu xam ni Yàlla ba tey mi ngi surveiller xeet wi ñu naan nit ku ñuul pour won ko mission bi mu am ci àddina, mission boo xam ni moo war a yëkkati dundalaat àddina. Mais
Loolu am na solo te ñu ngi naan Yàlla nit ku ñuul rek la waxal.
Waaw.
Ndax yonent Yàlla Moussa mi nga xam ne Yàlla nee na dafa wax ak moom.
Waaw.
Wax ko muy dégg.
Waaw.
Moussa jàpp nañ ni nit ku ñuul la woon.
Waaw.
Ndax suñu borom si kéemaan yi mu ko waxoon daf ko ni sa loxo tàllal ko dina weex.
Waaw.
Kon da di kéemaan ndax loxo ba dafa ñuuloon.
Waaw.
Mu ne ko tàllal ko muy mu weex.
Waaw.
Soppiku. Kon Moussa su nekkee nit ku ñuul, te suñu borom ne Moussa Yàlla dafa wax ak moom sans intermédiaire.
Waaw.
Kon suñu borom daa wax ak nit ku ñuul.
Waaw, mais Moussa Afrique la juddoo.
C'est lu wér. Même yonent Yàlla Isa dëkk na fii Afrique, dëkk na Égypte ñaar juróom-ñaari at.
Waaw, fan la nekkoon bi ma waaye bu ñu dugg ci yooyu waaye parce que diine diine am na mais
Léegi dinañ ñëw léegi. Nga leeral ñu si wàllum yan saafara la ñu nga am. Ñu jaarale ko si télé ak cinéma ngir suñu réew mu taxaw. Mohamed.
Baax na, jërëjëf.
Mohamed, yow lan ngay def si wàllum sàmm?
Waaw, man formateur la en élevage. Maa ngi génnee centre de formation des techniciens de l'élevage et des industries animales de Saint-Louis depuis 2007. Voilà, donc tout ce qui est élevage, que ça soit muy élevage xar, nag, bëy, lëg, loolu lépp quoi. Franchement waaw, sama Voilà.
Si ngay yëngu daal. Est-ce que yow sa bopp am nga yooyu sàmm?
Man actuellement am na lu may sàmm, mais en fait élevage dafa nekk domaine boo xam dafa vaste. Comme man ci li may intervenir enseignement technique, dama lay nettali benn anecdote. Dafa am mësa am benn bis maa ngi toog randu leen ci booru sëg yi noonu, am benn paa ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, génn àdduna. Mu ñëw fekk ñu ñuy buuxante ci benn banc, kii naan maay toog fii, kii naan maay toog fii, kii naan puusal. Paa bi ñëw ba tiim ñu, ni ñu leen ni ñu wutu leen métier, wuti leen métier trois fois, bu ngeen amee métier du ngeen torox. Léegi man bu Yàlla defee bi ma jàngee sama wàllu élevage ba bi ma génnee may def sama activité privée, su ma demee def intervention ba ñu fay ma, ma faj sama soxla, faj sama soxla waa kër, sama xel day dem ci la ma paa ba waxoon, xam ni métier ma wóor.
Waa léegi wàllum sàmm moom tey ñun suñu réew mi nan la ñuy def ba mu gën jàppandi? Parce que dama mës a waxtaan ak benn wude, mu ne ma Sénégal bàyyi ma yi fi ne, jur gi fi ne, seen der bokk na ci der yi gën ci àdduna bi, ndax fi ñu dëkk la, maanaam suuf si nu mu mel ak li ñuy lekk.
Dëgg la.
Dafa tax ba te yooyu yëpp ci wàllum deru jur gi daf si am influence.
Jur gi. Dëgg la.
Te ñun xam nañ ni sàmm moom mook Sénégal la ànd. Suñu mbokku, sama mbokku pël yi, sàmm rek lañ xam.
Dëgg la.
Lu tax tey ñun suñu sàmm nekkul loo xam ni nekk na industrie, nekk na loo xam ni tax na ba ñun du ñu ñàkkati yàpp, du ñu ñàkkati meew, du ñu am ay problème tabaski? Lu tax tolluwuñu foofu?
Xam nga, premièrement problème bi nga xam ne moo njëkk a am mooy déjà ñun suñu potentiel u animaux yi, maanaam li suñu jur gi mën a indi ci yàpp ak meew dafa tuuti par rapport ak li ñu soxla, wala boog par rapport ak, waaw, par rapport ak li ñu soxla aussi. Ñun ñi nga xam ne ñoo war a sàmm, wala boog sàmmkat yi nga xam sàmmkat yi, maanaam ñoom dañoo amul formation.
Ah, loolu dëgg la.
Franchement.
Ni seen maamaati maam yi doon sàmmee.
Alors mais
yor ab yat di dàq nag yi.
Mais loolu wees na.
Ah, loolu de.
Loolu wees na, heureusement ba xam nga léegi maintenant état bi sax Loolu la comprendre. Ba léegi dafa dugal filière élevage ak agriculture d'ailleurs ci centre de formation yi nga xam ni mi ngi koy implanté partout au Sénégal. Waaw, man fi ma nekk nii à Matam, CFP de Matam, bon, maa ngi nuyu d'ailleurs le directeur monsieur Arona Thiam. Fi ma nekk noonu am na filière élevage, mais c'est paradoxal, mais amul élève. Xoolal Matam, yow déjà bu ma la nee Fuuta laa ne rek, déjà yaa ngi xalaat ma lekk yàpp am meew, alors que Matam man de man ba ma fa demee ba tey su ma jëndee meew, ay meew yu forox, ay meew yoo xam ni man du ma xam sax lii wax dëgg Yàlla lan la, ñemewu ma ko naan.
Waaw, ñi woo ko naan
Pourtant dañu yàgg ca Matam, Fuuta mi nga xam ni bu ñuy wax sàmm Sénégal, Fuuta moo tax.
foofu ca Matam.
Léegi lan moo waral loolu? C'est que population bi ci boppam d'abord ñoo comprendre enjeu wu élevage.
Léegi Mohamed Samb, ñun si wàllum sàmm mi, lu tax foofu ca Matam maanaam mu am sàggante boobu?
Waaw, sàggante bi man dama ko gis ci ni en fait population bi dañoo xamul potentiel élevage ni mu la mën a joxe liggéey. Parce que man nekk naa fa, même ñun am nañ fa exemple, am nañ fa poulailler. Ñun suñu ferme, suñu établissement dafa am benn ferme d'application, dafa am benn poulailler, mais poulailler bi 250 sujets lay def, mais balaa ñuy am 45 jours ñun dañuy jaay ginaar yi ba mu jeex. Te pourtant non, dañuy jaay ginaar yi parce que ñi ko soxla moo bari.
Daal yéen yaa ngeen si suqaliku.
Lu ñu soxla ci ginaar dañ koy jëlee ay Saint-Louis.
Mais nag Mohamed, dafa am benn mbir bu am solo, mooy mbir nga dugg si da siy baax ñi si nekk maanaam xiirtal la si. Tey pour man ma xale yi Sénégal pour ñu am cawarte dugg si sàmm, dafa doon soxla sàmm yi ñu gis si ñoom suqaliku, mais sàmm Sénégal gis si ñoom suqaliku.
Waaw, mais
Tey boo gisee benn pël mun na am sax 190 nag. Mais pël bi yow doo ko gis ba ñee ko.
c'est leur mode de vie. Xam nga dafa am loo xam ni mënoo ko bañ ci nit ki.
Waaye léegi mode de vie tam dina évoluer.
Effectivement, dëgg la.
Mais ñun tey boo demee Amérique, kabo yi nañ doon defee ay 1900 nangam, du noonu la ñuy defee tey, day évoluer.
Mais xam nga tey jii nii état bi macha Allah li mu ci def ci ay effort vraiment vraiment dafa doy waar. Xoolal tout récemment dañu engagé, dañu recruter ay, non seulement dañu def ay centre de formation, même am na sa centre de formation agropastoral à Ranérou, recruter ay agents techniques de l'élevage, lépp ngir mën ko pour mën a booster l'élevage. Mais xam nga population bi aussi, ki nga xam ni moom en réalité moom bëggul en fait, wala boog bon ñu baal ma, wala boog moom gisul ni war na mën a avancer ba lii mu am ci dara. Da nga gis, c'est vrai, ah, koo xam ne am na 100 nag, mais boo gisee, mais da nga ko yéene sarax, alors que boo tey jii nii boo doon bu ñu doon dem màkk, ñoom ñoo ëpp ci ñuy dem màkk. Est-ce que xam nga loolu? Ñoo ëpp ci ñuy dem màkk les sama mbokk sàmm yi.
Sàmm yi.
Yaa ngi dégg? Mais xëy na ñoom ni ñu gisee élevage bu njëkk noonu lañu ko gisee. Indi nañ fi.
Mais loolu tamit dafa war a am encadrement boo xam ne moom mooy indi nit ñi si ñu xam ne que fii démb ak bërki démb ni lañ doon dundee, mais tey il faut ñu méngoog jamono.
Ah, man kay li ma gis mooy seen doom yi ñi nga xam ni, parce que aussi loolu la quoi, seen doom yi ñu dugal leen ci centre de formation yi, wala seen doom yi ñu dugal leen, maanaam ñu génn seen environnement boobu, ñu génn seen environnement boobu. Xoolal tey jii nii dañ doon def campagne insémination artificielle bovine ngir pour man échec la, wax dëgg Yàlla échec la.
Ñu campagne bi succès la wala échec la? Ah, man de nag sàmmkat yi ma taseel yépp dañ ne affaire dafa échoué.
Waaw, échec la. Non, dafa échoué parce que tamit bon ni ñu koy defee aussi, ah, parce que tamit c'est vrai bëgg a dimbali nit ki aussi. Xam nga tamit ñun sénégalais lañ, lu yomb rek. Man tey jii nii même boo ma doon bu ma romboon tey jii di sarxe 10 000 10 000, dina am ko bëgg a jël di ah kii est-ce que wóor na, est-ce que du mooy ñooñ doon joxe xaalis yi boo demee dee. C'est-à-dire lu yomb ci boppam ñun sénégalais moom la ñu bëgg, c'est-à-dire c'était trop accessible. Man pour man waroon nañu am beneen procédé boo xam ne tey jii nii mënoon nañ ko def, sàmm bi di am lu muy indi, même bu dee juróomi sàmmkat ci Sénégal gi yëpp, mais ñooñu ñu gëm lii, bu ñu demee ba ca cappaandaw la dinañ mën a am.
Mais man tase naa ak ay sàmmkat fële ca Mbadakhoune. Ñoom ñu ne li leen dal mooy dañ ñëw ne leen dañ leen defal insémination artificielle, ñu jël seeni nag, xam nga nag yi dañ leen di jël yeew leen diir ay semaine. Léegi biñ ko defee ba pare, kooku ne moom si lu tolloog maanaam daal 50 nag, ñaar ñoo si jàpp.
C'est vrai.
Nga loolu tamit dafay kéemaane.
C'est vrai.
Yow nga war a toogaat nag bi pour yeneen 2 at balaa nag bi
Xam nga loolu, xam nga loolu lu koy indi, parce que déjà ñun suñu nag yi pour ñu am cycle normal, pour ñu am cycle régulier dafa jafe, parce que il faut nga déparasiter leen. Déjà dañoo xiif, te boo xiifee xam na ni même jigéen bu xiifee sax doom wax dëgg Yàlla.
Bi am doom c'est ay problème rek.
Mais day am problème.
Complication rek.
Benn ñaareel ba aussi, ki nga xam ni moom moo gagné marché bi war a mën a exécuter travaux yi, au lieu que mu jël suffisamment de techniciens avérés si techniquement, non, dafay taxale rek quelques techniciens, gars yi di liggéey suba. Mais nit du machine, da ngay liggéey 8 heures ba 8 heures presque ba minuit nga nekk ci nag yi, mais loolu dootoo def lu baax. Da ngay ñëw rek di mais loolu.
Dëgg la, loolu moom ministre Aminata Mbengue Ndiaye jàmbaar la, mais foofu moom dëgg dëgg sàmmkat yi ñu ngi fay jooy. Ñu xaaree tuuti rek def suñu critique de texte. Mbokk yi, ni ñu koy faral di defee, dañuy jël benn bataaxal jébbal ko benn kilifa ngir woo ko ci benn taxawaay. Tey suñu bataaxal bi dañ ko jébbal ministre Mbagnick Ndiaye ngir wax ci coow li nga xam ni am na fi ci wàllu ministre bi keroog kàddu yi mu yëkkati. Li ñu koy wax ci bataaxal bi mooy ne yow ministre Mbagnick Ndiaye, yow waratoo nekk ministre fii ci réew mi. Li tax mooy keroog bi ngay def passation de service ci ministère des sports, yow da nga wax ne ministre yi ñoom suñ leen falee soxna njiitu réew mi moom moo tax. Ginnaaw gi nga jéem ko dabu ne sax daal yow li taxoon nga wax loolu mooy daal bés boobu sa xol moom moo sa yarama daw, te it làkk wi nga doon làkk woowu yow peegoo ko bu baax, te it da nga bëggoon delloo njukkal soxna si njiitu réew mi. Loolu du ay lay yoo xam ne mënees na koo nangu, ndax sa yarama daw ba nga wax li ni mel, njiit moo xam ni tey si njiit mu bees si jamono mu méngoog jamono, yaramam bu dawee it war naa peeg yaram woowu ba yaram wi bañ koo gàllankoor. Te nee nga yow làkk wi nga doon làkk moom nga peegul ba tax nga wax kàddu yooyu. Loolu tam mënees su koo nangu, ndax yow tey yow yaa yor kàddu gouvernement bi, kàddu Sénégal. Tey boo mënul yow peeg français ak làkkum wolof ba nga doon wax, ndax français ak wolof nga wax, loolu moom mënees su koo nangu. Ñetteel bi nga ni da ngay delloo njukkal soxna si njiitu réew mi. Delloo njukkal soxna si njiitu réew mi, kooku waruñu ko boole ak gérer suñu état, ndax état daas am maanaa goo xam ni waroo see dugal koo xam ne kenn falu ko, kenn tabbu ko fenn. Li ñu bëgg wax nag mooy nguur ak état yi ñun ñu yor tey pour méngale kook jamono, ñi ko war a jiite dañoo war a am taxawaay yoo xam ne waruñoo seet ay seen yarama daw ñu wax lu ñu warul wax, waruñoo bañ a mën a làkk suñu làkk yi, te it dañoo war a am taxawaay woo xam ne duñ jël kenn ku bokkul ci nguur gi di ko ci boole, ndax soxna si njiitu réew mi bokkul ci nguur gi. Loolu yëpp nag tax na suñu xalaat bu gàtt mooy yow waratoo nekk ministre réew mi. Li nga war a def daal mooy yow nga dem ne njiitu gouvernement bi man bàyyi naa, ndax damaa def njuumte loo xam ni waratul tax ma continuer ma wëy di doon ministre réew mi. Ndax yow boo nekkee tey ministre, ñun loolu suñu gàcce la, suñu maanaam daal duñu si am benn mbégte, te loolu yow mii sax baaxul ci yow, ndax coow li dina la topp, yamb yi di la biiw, maanaam weñ yi nekk sa ginnaaw. Ñu ngi lay ñaan daal nga jël intérêt wu Sénégal teg ko ci kaw lépp, bul xool yow sa poste ministre, bul xool li ngay am, bul xool li ngay ñàkk, waaye daal nga jël intérêt Sénégal rek teg ko ci kaw, nga démissionné. Su ko defee ñépp nga jàmmal leen, président dina gën a am jàmm, njiitu réew, soxna si njiitu réew mi dina gën a am jàmm, ñun ñii it ñu gën a am jàmm, yow mii it ñu gën a am jàmm. Te loolu soo ko defee day doon loo xam ne yiw lay doon pour ñun, pour sunuy doom ak sunuy sët ak ngir réew mi yëpp. Ñu ngi lay ñaanal nag yow Mbagnick Ndiaye nga am maanaam texe si lii ngay jublu, te di la ñaan daal nga tekki sa ndombo tànk.